الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Majalis al Ilm, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñu am mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci darsu ilmi tasawuf, muy dars bu am solo ci wàllu tasawuf. Ba tey ñu ngi woon ci maratibul awliya. Ñu jéggi woon xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy xaaj biñ doon jàngal kan mooy xutbu bi, ñan ñooy imaamaani yi, ñan ñooy awtaad yeeg abdaal yeeg nuqabaa u yeeg rajabiyuuna yi ak xawaariyuuna yeeg mafatihul kunuz. Ñu duggoon ci ñaareelu xaaj bi nga xam ne mooy waliyu Yàlla yooyu nga xam ne amuñu lim buñ leen takkee te seeni martaba bari lool. Ñu jotoon fee jàng al muhabbibuun, jàngoon ci al muhibbuun, jàngoon ci al muhaddisuun. Ñooñu jot nañ leen a jàngat. Jàngoon yi tamit as siddiqiyuun, moo doon suñu dars bu mujj. Ñu waxoon ni ñoom ñooy tànneef ak Yàlla ci waliyu Yàlla yi, bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy nujaba, an nujaba min warasati sayyidil mursalin wa imaamil muttaqin sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ni maqaama siddiqiya, ki ci njëkk a toog mooy sayyidatuna Fatimatu Zahra albatul al azra. Toog ci ab diir, ginnaaw gi ci la toxoo ci maqaama boobu, yéeg ci martabatul qutbaaniya bi nga xam ne mu ngi ko donnee ci baayam, wala baayam moo ko ko donnaloo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te maqaama boobu wax nañ ni amul benn jigéen bu ci mës a toog ku dul sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha. Loolu bokk na ci li sabab ni mooy ki gën ci jigéen ak àdduna. Kon nag jàngoon nañ maqaama boobu di siddiqiya. Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu am na lum ci jotoon a leeral. Soo demee ci kitaabu Rawdul Munif, Cheikh Ahmad Sukayri radiallahu anhu mi ngi wax ni ñooñu ñooy ñi nga xam ne Yàlla méngale na leen li ñuy tuddee ak siddiqiya. Li koy tegtale nag mooy waxu Borom bi subhanahu wa taala, dafa ne: walladina amanu billahi wa rasulihi ulaika humu siddiqiyun, wala ulaika humu siddiquun, ñu jégal ma. Mu ne gaa ñi nga xam ne gëm nañ Alquran, gëm nañ Yàlla, gëm yonentaam, ñooñu ñooy ñi dëggu. Siddiq bi nga xam ne nag, maanaam siddiq buñ ko doon définir ci tënk pour résumer li weesu, dañuy wax ni mooy ki gëm Yàlla, gëm yonentaam ci xibaar yim indi, te du ko laaj benn tegtal lu dul ni leer woo xam ne day tàbbi ci xolam, mu mën a gëm nu bu watug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te mën koo jëfe. Wax nañ ni sayyidatuna Fatima moo ci njëkk a toog, waaye nag maqaama nit dina koy gàddu te juddoogut, am ku ko ci wuutu. Ki ko ci wuutu woon lu jiitu mu ciy toog Mooy ki nga xam ne mooy Seydina Abu Bakrin as-Siddiq radiallahu taala anhu. Muy mbir mu am solo moo xam ne jàngatoon nañ ko ci suñ dars bi mujj. Tey nag suñu dars mi ngi jëm ci ñiy wax almalamitiya ak ñiy wax ahlul futuwa. Almalamitiya, mbokk yi, almalamitiya wala nga ne almalama, mooy ñi nga xam ne ñoom duñu fësal seen jëf ci kanamu mbindeef yi, duñu weer benn mbóot ci kanamu mbindeef yi, amul benn màndarga boo xam ne dinañ ko am buy wane seen daraja bu kawe wala seen martaba bu kawe. Waaye li am mooy seeni mbóot dañ koy nëbb, seeni may dañ koy nëbb, seeni jëf dañ koy nëbb bëtu nit ñi. Li ko waral mooy mat gi ñu mat ci liñ mos ak kattan giñ am ci seedu seen borom, ak itamit fiir giñ fiir ci weer mbootam borom bi subhanahu wa taala, ndax ñoom xam nañ ni weer mbootu Yàlla moo gën a xaraam ci luy xaraam. Bal sax li wér te wér mooy léeg-léeg kenn ci ñoom feeñ wala kenn ci ñoom feeñal ab jëf joo xam ne dafay wuuteeg sharia ngir suturaal boppam ci aju gi nga xam ne aju na ko ci maqaama bu kawe boobu. Kon nag léeg-léeg nga gis wali Yàlla boo xam ne day def loo xam ne dafa wuuteeg sharia, te loolu ñu bari mënuñ koo dégg, te c'est simple, ndax def lu wuuteeg sharia génnewut kenn ci sharia, irtikaabu kabira la rek wala irtikaabu zanb la rek, jëf bàkkaar la rek boo xam ne jëf nga ko bàkkaar, te bàkkaar bu Yàlla mënta bale amut. Ñi nga xam ne nag seen ak mos dafa mat, seen ak seedu kattan, seen ak kattan ci seedu borom bi subhanahu wa taala mat, seen ak fiiraange ci weer mbooti mat, ñoom léeg-léeg ñu feeñal ci ay jëf, jëf yoo xam ne dafay wuuteeg sharia, ngir lan? Tasatturan ala anfusihim min taalluqi al gayri bihim, ngir suturaal seen bopp ci bañ nit ñi ñëw di aju ci ñoom ci seen ak sell. Moo tax Ibnu Nujayd as-Sulami wax na, soo demee ci kitaabu Jamharatil Awliya, wax ji may bëgg a wax di ko fa fekk, mu ne laa yablugu rajulu shay'an min maqaami al qawm, amul benn waay buy jot dara ci maqaamay góor Yàlla yi, xatta takuna afaaluhu kulluha inda nafsihi riyaun wa axwaaluhu daawa. Lu dul ni jëfam yëpp dafay gis ni ngistal la, ay meloom yi fës yëpp dafay gis ni woote la, te loolu waru ko. Maanaam jëfam yi nga xam ni daf koy fësal, dafay dem ba jàpp ni loolu Yàlla taxatut, ndax Yàlla moom laa yaxfa alayhi shay, dara nëbbuwut ko, kon noo ko mënti defee moom dina janoog moom. Mu gis ni melokaanam bi fës ci biti, ñu naan kii ak cellam, kii ak mbaaxam, kii nangam ak nangam, moom mu gis ni loolu woote la, te woote warut ko, ndax benn wootekat moo fi war a am, te mooy borom bi subhanahu wa taala. Ki ñuy wax Abu Hafs wax na ci lenn loo xam ne bindoon na ko ay mbokkam, daan leen jàngal ne: i'lam ya axi anna man lam yacrif faaqata nafsihi wa ajzihi fi jamii ma yabdu minhu min altaaat faqad yushawibu amalahu riya, fa inna annafsa la tasbiru ala taatin bal tafrax bi manzila wa tarkan ila alfarag, fa in qaabalaha bilmalama fi jamii axwaalihi faqad tamakkana min nafsi. Mu ne ko: yow xamal, yow sama mbokk mi, ne képp koo xam ne miinalul bakkanam gi ak ñàkk. Xamalut bakkanam ab lottu ci bépp mbir boo xam ne dafay feeñ ci wàllum topp Yàlla, maanaam génnewul cëru bakkan ci jëf yi muy jëfal borom bi subhanahu wa taala. Mu ne loolu dina dem ba soppi ay jëfam def ko muy ngistal. Mu ne ndax bakkan bi mënta sax di muñ ci topp Yàlla. Waaye nag li fi nekk mooy dafay bégloo jaam bi topp Yàlla di ko won boppam. Waaye jaam bi saa yu noppaloo ci topp Yàlla mu di ko wan boppam yi tamit. Moo tax képp ku jàkkaarloog sa bakkan di ko yedd ci mboolem xaalam, yow moomu yaay ki maîtriser sa bakkan. Bokk na ci liy firndeel ni ñii nga xam ne ñooy malaamita yi ay nëbbaakoonu mbóot lañ, nëbbaakoonu jëf lañ, waaye ay nit lañ yoo xam ne léeg-léeg ñu def naka sudul noonu ngir ñoŋel seen maxaama. Wax ji boroom xam-xam yi wax: man saara ruuhu fa abda sirra mushtahiran lam yamanuhu ala al asraari ma asha. Mawlana Cheikh Tidiane daan na way way bi lu bari. Képp koo xam ne jox nañ ko secret, fa abda sirra mushtahiran, mu daal di feeñal mbóot mi ngir bëgg siiw wala ngir siiwal mbóot mi, mu ne lam yamanu, dootuñ ko wóolu, ala al asraari, ci mbóot ji, ma aasha, fekk mi ngi dund. Wa jaanibuuhu walam yas'ad bi qurbihim wa abdaluuhu makaana, wa jaanabuuhu walam yas'ad bi qurbihim wa abdaluuhu makaana al qurbi ahyasha. Mu ne dinañ ko soril ci seen wet te du texee mukk ci am maqaamab jege ci Yàlla, waaye jege gim amoon sax dañ koy soppi ak sori. Wala yustafawna fadian baadu sirrihim, xaashaahum min dalikum xaasha. Wala yustafuuna, duñ deefu tànn, fadian, ki nga xam ne dafay tasaare lenn ci mbóot yi, xaasaahum, jomb na, min dalikum, ci loolu, xaasa ak njomb. Maanaam Yàlla ñi muy tànn duñu weer ay mbóotam, Yàlla jomb na ci tànn koo xam ne day weer mbóotam. Kon ñii ñooy malaamita yi ci tënk. Bu ko defee nag ñu wax ni rek malaamita yi mooy ñooñu Yàlla ràngal. Boo demee ci Jawaahir Maani, Mawlana Cheikh Tidiane mi ngi nettali benn mbir ci wëlu Yàlla bi mën naa naan sàngara, wëlu Yàlla bi mën naa njaaloo, wëlu Yàlla bi mën naa nangam, mën naa nangam. Ñu bari foog ni daf koy daganal, waaye duut daf koy daganal. Lim bëgg a jàngale mooy waliyu bi ma balaxa nag ci martaba, fu mënti toll ci martaba doomu aadama la. Mën naa def kabi, mën naa def benn bakkaar, te bakkaar moom ku ko def te nangu ni def nga ko, tuub ko, Yàlla jéggal la ko. Loolu rek la ci namm. Malaamita yi nag léeg-léeg ñu def loolu. Ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee ahlul futuwa mooy ñi nga xam ne bëgg nañ Yàlla te tabe nañ ci joxe seen bakkan ngir Yàlla ak yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Ahlul futuwa mooy ñi nga xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ seen mbokki mbindeef yi, waaye tamit tabe nañ ci joxe seen bakkan, joxe seen alal ngir Yàlla ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye pare nañ pour joxe seen lépp ngir nit ñi. Bokk na ci seen melokaan Njàmbaarte ak jom ak tasaare mboolem xeetu teranga, xissiyan nag wa maanawiyan, moo xam teranga bu ñuy yëg la buy jugee ci poos wala loxoog loxo, wa maanawiyan ak teranga koo xam ne dañ ciy defaree ruuxu jaamu Yàlla yi yépp, dañ koy yulli di ko joxe. Niki noonu Yàlla daf leen di may xam-xam ci fànn yépp. Yàlla daf leen di may li ñuy tuddee sabaat, sax ci mbir. Yàlla daf leen di may muñ ci dëddu yi nga xam ne daf koo tere. Waaye tamit dañuy am ngërmande ci mbooleem mbindeef yi, te duñ toog di xaar lu ñàkk. Ñoom ñi ngi melawoo melaw ahlul kahfi, ñi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala wax na ci ñoom ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. Ñi kat ay ndaw lañ yoo xam ne gëm nañ seen borom, ci sabab ak ngëm giñ gëm nag, wa zidnaahum, ci lañ leen dollee hudan, njub. Wa rabatnaa, ñu takkee, ala qulubihim, seen xol ya, ba ragal dootu fa am, taqalikoo dootu fa am, bëggante rek ak bennoo ak jaay sa bakkan ngir Yàlla rek moo fay am. Id, jamono ji nga xam ne qaamu, jug nañ taxaw. Taxawaay biñ taxawoon nag mooy kennal Yàlla, dàq lu duwul Yàlla. Fa qaalu, ñu ne rabbuna, suñu borom, rabbu samawaati, mooy borom asamaan juróom-ñaar, wal ardi, mooy borom suuf, lan nad'uwa min dunihi ilaha, duñu jaamu Yàlla gudul moom. Kon nag laqad qulna idan shatata. Ñii seen melaw yi, gëm Yàlla, Yàlla yokk leen njub, ñu takkee seen xol ci jëmmal Yàlla ji nga xam ne moom lañ gëm, ne duñ jaamu kuduwut moom, duñu woote ci kuduwut moom. Ah, ñoom ñi kat wax nañ wax ji. Kon ñii lañuy tuddee ahlul futuwa. Lii am ba am nag mooy ñoom Yàlla daf leen di jagleel teggin boo xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo. Boo demee ci suma tegtal bii ma lay jox, téere bi Jamharatul Awliya, boo demee ci page 124, yaatu na fa lool. Ñu ngi ciy jàngale lu rëy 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 ci ñi nga xam ne ñooy ahlul futuwa. Kon maa ngi lay dénk nga dellu foofu. Waaye nag ci tënk rek, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo toll ci maqaama boobu wala ci martaba boobu, borom jom la ñuy doon. Jom mooy seen màndarga. Mboolem xeetu jikko yu rafet yi dañ koy dajale ci lewet, ci jéggale, ci muñ, ci tabe, ci fas kóllëre, ci suturaal ayib seen mbokk, waaye ci di leen dimbali ci mbooleem jëf yu baax yi. Kon lii mooy suñu darsu tey. Ñu ngi am mbégte ak kontante ci mboolem mbokk yi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.